Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kat yu nga xamante ne rek kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati nag. Moom nag daal dinay joxe ndigal rek ngir ñu amal déclaration politique générale. Moom El Malick Ndiaye nag daal dinay joxe yooyu les directives ñeel organisation logistique bi ak médiatique yi. Ki nekk nag njiital Assemblée nationale di El Hadj Malick Ndiaye daal dinay amal ab réunion nekk démb ci altine ji ak administration ak ñi yor nag wàllum karange gi ak ñi yor institution parlementaire bi ngir ñu waajal bu baax nag déclaration politique générale bu premier ministre bi di Ousmane Sonko, nga xamante ne rek ñu ngi koy xaar. Bu ko defee rek mu mën a jaar yoon, mu nekk événement boo xamante ne rek bëgg na ci nag ñu amal ci organisation bu impeccable. Moom nag daat nay joxe ndigal rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor wàllu organisation, moo xam logistique bi ba ci médiatique bi nag, ñu daal di koy waajal bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci ndàmpaay li nga xamante ne rek jagleel nañ ko victime yu 21 mars nag ba 23 février 2023, ñeel nag violence politique yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko. Député bi di Cheikh Thioro Mbacké nag, nekk avocat famille imam Aliou Ndao, daat nay yëkkati kàddoom. Moom député Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef daat nay rafetlu dogal bi nga xamante ne rek état daal dina koy jël ngir jox ndàmpaay njaboot yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di woon, ñoom njaboot yi nga xamante ne rek ay victime lañ woon ci violence politique yi amoon niki 2021 jàpp 2023. Lu toll ci 5 milliards ci suñu koppar nag daal dinañu koy génne rek jagleel ko boobu lay njaboot. Moom nag di parlementaire bi nekk ab député, la mu daal di xamle moo di ma ngay sàkku rek ci njabootu imam Alioune Badara Ndao nag, moom mi nga xamante ne rek dañ koo daal di topp ba noppi daal di koy daan nag, toppeeku mbirum terroriste ba bañ ko génnee ca kaso ba yàggul dara nag mu ñàkk bakkanam. Tey jii nag njabootam gi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi daal di nekk, te ki ko yóbbee du kenn rek ku dul Macky Sall mi nga xamante ne rek moo fi nekkoon ne kii di imam Alioune Badara Ndao moom moo nekk premier victime boo xamante ne rek tey jii war nañ ko defal nag levée du fonds, tabaxal ko daaraam ji. Bu ko defee rek dafa daal di gis na rek mbir mu nu mel mérité na ko, ndaxte nag jàpp na ne rek moom tamit ci victime yi la bokk, di kàddu yi député bi di Cheikh Thioro.